Di tëb lu ne nag waa boo xam ne daanaka ay jege ñaale président Macky Sall kese képp kottu lay daal di protéger. Yéene kaay bi naan man ñu adopté ko ni ki démb ci Assemblée nationale, 94 ci ay baat daal dina ànd nan ca, 48 ne àndun ca, ñaar moom banque seeni loxo ne waxuñu waaw, waxuñu déet. Source a naan man ni ki démb Assemblée nationale comme grand théâtre, député Yewwi yi naan wote wuñu, waa Bennoo ànd ca wot ga. Aïssata Tall Sall ngir defal njabootu victime yi naan daañu leen recensé, xool ndàmpaay gees teg ci seen mbagg. Critique yéene kaay naan kon ma ne la yéen député yi ni ki démb ci Assemblée nationale yéen a taxalaat deret ñi nga xam ne ñooy victime yi, taxal ko it seenu mbokk, yéen ci boppam taxal ngeen seen bopp deret. Dëgg la, Sall xam le na ni fi mu ne jàmmoo joxante loxo juboo national moom ci réew mi, waaye nag waroon ngeen xaar ñi nga xam ne ñoo doon jooy seeni rangoñ fer, victime yi ak seen njaboot yi nga xam ne ñooy yuuxu fi mu ne di jooy seeni néew yi faatu ci anam yoo xam ne miti na, ñaaw na. Sénégalais yi nga xam ne ñooy sàkku justice daal di def liggéeyam ñetti at yoo xam ne ñi ngi faat askan wi ci faat wu doy waar, te kenn defu ko ku dul classe politique bi nga xam ne daanaka ñoo fi nekk di teesante ka tamante waxante lu ñaaw ba fi mu ne songob xeex daal di leen di desee. Yéen député yi, yéen ci boppam yéen a warul woon dugg ci deret ji nga xam ne tuuru na, di deretu askanuk Sénégal, di deretu gor, daal di taa deret joojee, waru leen ci woon soobu ni koy lab ci dex. Li ngeen def, député yi, salte na, ñaaw na. Turbine yéen kaay naan ko déet, liñ def kay lenn la, 60 bakkan ak juróom benn ñoo rot, ña rotal bakkan ya nag ñu ne leen seen ginnaaw bandang, lu leen neex def, waaye kaso moom du ngeen ko ñam. Te Sall moo mën nag ni ki démb ngir bëgg ñu fàtte loi d'amnistie bi, dafa woote xëccoo digganteem ak Conseil constitutionnel. Sud Quotidien naan kon bu doon ab géem la jeex na, bu doon ci récréation la ñu nekk, moom président Macky Sall, Conseil constitutionnel nee na ko laggaatal dugg ca classe ba way jàngi. Réew mi Quotidien naan kon sept sages wax nañ président Macky Sall yoon wa muy jaar. Le mandat yéen kaay naan kon moom président Macky Sall dañu koo dar daree diri ko ba ci muru wis bi. L'Enquête naan kon du moom kese kay, président Macky Sall ak Parti démocratique sénégalais lañ boole teg ci muru wis bi, di diri di diri ba maar day taali. Le mandat yéen kaay naan kon moo taxit Sall ba diri ga méttee génne naw dat. Le Quotidien naan kon sept sages ci boppam ñoo ko wàññil diri gi, ne ko Sall yemal fii, dialogue national ba mani la jaru ko woon, ndax la ñu wax duñ ko jëfee. L'Observateur naan moo taxit président Macky Sall jàpp naw dat 24 ci weeru mars, moom la Sall ne élection présidentielle dina am ci réew mi. Moom conseil ba nag vide juridique la daal di bañ, moo taxit daal dinay def la yoon wax ci réew mi. Moom candidat ya jàlloon 19 ya la ñu maintenir campagne ba nag ñu daal di wàññi bés ya. Walf Quotidien naan kon jeex na, moom Conseil constitutionnel daal dinay sauver Sénégal. Las yéene kaay mel ni ku naan kon déet, mbaa dugalaatuñ ñu kay ci guuta. Direct News ne ko en tout cas xëccoo bu metti am na fi ne diggante président Macky Sall, Conseil constitutionnel. Moom président Macky Sall nag jàpp na élection datuk 24 ci weeru mars, te fii ak 17 ci présidentielle bi, ndax mën nañ respecter délai ya matériellement ak techniquement. Yéene kaay bi naan man ndax nag mënees na cee tëggub élection présidentielle ci date wi nga xam ne président jàpp na ko, ndax fi mu ne nag ñu bëri ci responsable APR yi seenu bëgg-bëgg ak seenub liggéey moom moo di seeyalub Conseil constitutionnel ak fi géem bi féete. Bu mu leen bett bu président Macky Sall seeyalee Conseil constitutionnel, ndax nag fi mu ne boo moytul guerre bi ci boppam diggante Sall Conseil constitutionnel dafa mel ni day door a door de. Président Macky Sall mel ni kuy sëlëm askan wi ci jàppuk dat, te mujjantal ga ci seyal Conseil constitutionnel lay daal di mujjee. Ngeen ñàkkub dat, ñàkkub élection, am ñaari dat te du ngeen dem élection. Boo moytul nag yéen kaay bi naan man fii ngeen nar a mujjee. L'Obs naan kon ñi ngi xaar Conseil constitutionnel ci datum 24 bi dina ci ànd ak président Macky Sall am déet. Sud Quotidien naan kon sept sages yi mani la déglu nañ président Macky Sall, ànd nañ ak président Macky Sall ci boobule dat. Moom Sud naan man wóolu nañ collège électoral bi 31 ci weeru mars, waaye mujj nañoo gis 24 bi Sall wootee ànd ak président Macky Sall ci 24 yi. Kon fi mu ne Conseil constitutionnel nee na abana élection présidentielle le 24 mars lay am, 19 candidats ya ñoo cay ñaabar ñaabari wuti. Bés bi le jour naan kon Karim yaayay jooy doo dem, yii la élection tëgg nañ ko fomm ko, ndax yow dina amaat te doo ca bokk. Libération yéen kaay naan kon démb kay réew mi lu ne am na fi. Moom président Macky Sall wax na fi projet de loi ngir baal nee na yoo yaa ñi nekk ci kaso bi ñu génn. Waa Pastef ya ñuy baal ne bëgguñu, voté wuñu loi bi. Projet de loi ba na gaayu président Macky Sall wote nañ ko, jàll na. Moom Conseil constitutionnel daal di rejeté dialogue national ba date ba ñu fixé, jàppu datam ne Amadou Mame Diop laggal wuutu président Macky Sall gannaaw 2 fan ci weeru avril. Moom président Macky Sall naan conseil ba déglu naa leen, CL gouvernement ba woo corps électoral ba 24 ci weeru mars, maître Sidiki Kaba ñu def ko premier ministre. Dakar Times naan man dafa mel ni président Macky Sall dafa ne Amadou Ba laggal campagne yi te bàyyi nguur gi. Le Point Actu naan ak lu mbir yi neex neex, bu leen fàtte nag article 52 bu constitution bi. Article boobee bàyyi leen ko xel ndax mën na lu ne. Booba Turbine yéen kaay mag may xamal ne moom xalif général des Layènes daal dinay gëtëng président Macky Sall, moo tax liggéey ba ca ngejja ga doxatul ma nga.